Ànd Sàmm Jikko Yi juddu 2017 ba 2018, 2019, ci lañ yëkkati nag agenda ne mbir mi léegi nekkatul sax ay góor jigéen yuy dajaloo di takkante ak yooyu, waaye gën na yaatu loolu, muy benn agenda boo xam ne nii ñu ngi koy déroulé, ñu bëgg mu dakk. Lii ñuy xeex nii agenda la, mais du aw nit ñu tëju ci seen biir néeg di def naka su dul noonu di ci ñaari góor ak ñaari jigéen, mais agenda la. Loolu mbokk presse bi baax na ñu leeral ko, mbokki àdduna bi tamit baax na ñu leeral ko, bañ xam ne Ànd Sàmm Jikko Yi bàyyiwul daray lu bon, mais daa fekk ne daanu daanu nag dajul suuf nag. Ci laay daanalee jox coordonnateur sëñ Babacar, imam Babacar Sylla mii damay dégg mu koy wax lu bari. Dafa am menn mbokk ñu mos a woote bi Macron waxee wax ju ñàkk teggin ci lislaam, ñu caricaturé Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu défendre ña ko caricaturé. Ñu woote fii journée ba ñu woote woon ci obélisque di ko naqar, jullit ñëpp génn, ñëpp am lu leen métti. Am kenn kuñ naay nitu diine laay, mu bàyyi ba woote ba weesu, mu taxaw lu ne mu yàq ko ñi woote loolu, ne balaa ñoo woote naan Yonent bi dañ koo caricaturé, ñu woote ngir nangam ak nangam nangam, ndax bàyyi nañ fi nangam, bàyyi fi nangam, bàyyi fi nangam. Sénégal ku mucc ci la waxee woon ne moom imaam Babacar Sylla, ma déglu ko, ñun jug nañu ngir wax ci lu bon lii di ko ñaawlu. Yow mi gis leneen lu bon, jugal ñaawlu ko. Ñun buñ ñaawloo lii, yow nga ñaawlu loolu, keneen ñaawlu la leen, lu ñaawlu léegi tey mu jeex. Loolu dong moom mooy tontu bi. Ku gis leneen loo xam ne jàpp nga ne Ànd Sàmm Jikko Yi war na cee wax, wax ca. Bu ca waree dox, dox ca. Tool bi nekk benn, ku ne jël sa waar, bu waar yi daanoo ñun ñëpp ñu bokk daje. Yàlla ñu Yàlla defal sutura, Yàlla ñu Yàlla defal dégg topp. Defe naa ñu doon xaar ci presse bi, bu ñëpp yegsi wul ñu ëpp yegsi nanu. Ñu jox suñu coordinateur Ababacar Mboup mu jàngal nu discours bi ci français, bu noppee tënkal nu ko ci wolof insha Allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Cheikh Makhtar. Si Moustapha. Ay waay, non, sonn nga di. Ay mbokki Touba yi. Waaw, moom engagé na.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu. Salaamaaleykum mbokki presse bi, ñoo ngi rafetlu seen teewaay ci jotaay bi nga xam ni jotaay bu am solo la, buy dugg itam ci taarixu Sénégal. Réew mi ñu nekk nag, ñu koy wax réewum teraanga Sénégal, réewum yoon la. Mbooleem ñi ko dëkke ñépp, kenn ku ci nekk war na ci yow nga respecté yoon, mooy li ñu tënk ci turu askan wi ngir mën a dund dund gu dal, dund gu teey. Loola bu ñu ko defee ci turu askan wi, amul kenn koo xam ni daf koo tiim, muy simple citoyen bi ba ci ñi nga xam ni dañ leen a jiital. Ndax ñoo ngi xalaat ci réew moo xam ni kenn ku nekk dafay def la ko neex, defe ko na ko neex. Loolu mooy jeexitalu li ñu bokk. Kon bureau Assemblée nationale bu Sénégal mel na ni daje nañu wax ni proposition de loi bi leen 13 député yónnee woon le 22 décembre 2021, wax nañ ni proposition de loi boobu duñu ko jàllale, dañ koy bloqué. Ñu fàttali ni acte administratif dees koy yaxal ci aw këyit, dañ koy bind, torlu ko. Torlu mooy signé, dañ koy signé itam.
Def ci itam bis bi ñu ko defee ba noppi jotal ko itam ña nga xam ni ñoo ca war a jot. Bureau Assemblée nationale dafa jalgati yoon, muy article 60 bu règlement intérieur bi, ba noppi itam jox boppam sañ-sañ yoo xam ni amul ci saytu gi mu saytu proposition de loi bi ci wetuk ndax lii lu yell la wala yellut, ñuy wax opportunité. Loolu yoon mayu ko pour mu def ko. Ku mu neexit demal ci règlement intérieur bu assemblée nga jàng article 60 bi. Bureau Assemblée nationale amul boobu sañ-sañ. Ñoom li leen yoon santoon lan la? Li leen yoon santoon mooy ni ko article 60 bu règlement intérieur, nga xam ne loi organique la, ni mu ko waxee, mooy projet ak proposition de loi Assemblée nationale lees koy yóbbu. Bu ñu ko fa yóbboo, président Assemblée nationale li mu war a njëkk a def, te loolu yoon bàyyeewu ko xelum boppam mu dox ci, yoon moo ko wax li mu war a def. Dafay yëgal Assemblée nationale ni jot dans proposition de loi. Assemblée bi constaté ko, mu bind ñi nga xam ni ñoo dugal proposition de loi bi ni leen yëgal naa ko assemblée. Loolu la war a njëkk a def, te ba tey defuñu ko. Kon loolu jalgati yoon la. Waaye bu ñu dajee ñoom tamit di 19 ci seenu tolluwaay, donte fukki nit a ca daje, juróom-ñeent ya xanduñu ca ndaje ma keroog. Li leen yoon sant mooy nañu xool loi bi ndax amul lu ñuy wax incidence financière, maanaam jëmmi loi bi suñu ko wotee, proposition de loi bi suñu ko wotee, ndax du dagg li ñuy wax supprimer, wala boog sax mu aggraver, maanaam yokk ay charge, wala boog sax ngir ñu mën a doxal loi bi mu soxla alal joo xam ni daf koy yittewoo pour ñu mën a doxal loi boobu. Lii kese la leen yoon sant. Article 60 bi bu ngeen ko liiraatee ba mu jeex, jëmmi ndax lii domaine loi la sax, loolu gouvernement bi lañ ko bàyyee. Bu fekkee ni ci procédure bi jëmmi gouvernement bi gis na ni lii dëppoowul ak yoon wala du domaine loi, ñoom mën nañ ci opposé wu ñu déclarer irrecevabilité bi. Waaye bureau assemblée lii rek lañ ko sant. Bu ngeen liiree article 60 bi, lii dong ngeen ciy fekk aussi. Kon nag mel na ni bureau Assemblée nationale li mu njëkk a def mooy jalgati yoon ci li ko yoon wax ni ko lii nga war a def, nii nga koy defee. Ñoom dañ koo teg fële ni tege def la leen neex, ba noppi it jox seen bopp ay sañ-sañ yoo xam ne sii amuñu ko. Loola nag di jafe-jafe bu rëy ci ko xam ni réew mi dañoo bëgg ak dañoo gëm ni ak kenn ku ci nekk war na ci moom ñu taxaw ci réew mi des doon réewum yoon, muy lépp lu ñuy def wala lépp loo xam ni dañ koy jëmmal ci turu askan wi, loola bàyyiwuñ ko ci xelum kenn mu defe ko na ko neex. Yoon moo koy rëdd ni la lii nga war a def, nii nga koy defe, say sañ-sañ itam fii la tàmbalee, fii la yem. Loolu yoon moo koy wax, waaye bàyyiwuñ ko kenn ci coobareel boppam. Lii nag la ki nga xam ni moo jiite ngombalaan nga muy Assemblée nationale ak juróom-ñett ci ay nattangoom muy Moustapha Niasse, ñu jalgati yoon ba noppi jox seen bopp cër boo xam ne amuñu ko te yoon joxuñu leen ko. Violé nañ constitution bu Sénégal ba noppi violé yi tamit règlement intérieur bu Sénégal, ci ñoo xam ni ñoom lañ sas ñu war a wote ay loi, ñoo war a xàll yoon. Kon ki war a xàll yoon su wëlbatikoo di sos ay ñall, bu askan wi toppee ci ñall yooyu, fan lañ jëm?
Loolu ñoo ngi leen koy laaj ñoom, waaye ñoo ngi koy laaj aussi askanu Sénégal. Fan la réew mi jëm bu fekkente ni ñépp ay hors la loi la ñuy doon? Coow li ci nekk nag ak li ci jóg, su fekkonte ni ñoom jël nañ seeni responsabilité, cër ba ñu amit yoon jox leen ko ñu doxal ko, biléeb coow du ci am mukk. Ndax danañ mën a xam ni kat li ñu def yoon a leen ko sant te loola rek la ñu def. Waaye ñoom dafa mel ni jublu nañoo nasaxal coobareel askan wi, ñu koy wax volonté du peuple. Li askan wi coobarewu nga xam ni mooy kilifa réew mi, ñoom mel na ni jublu nañu ci nasaxal ko. Te proposition de loi bi nga xam ni demoon na assemblée ci njeexitalu weeru décembre, xam ngeen ni du proposition de loi boo xam ni benn groupe rek moo ko jóg yëkkati. Dafa am processus bu gudd boo xam ni moom moo jur loolu, ci waxtaane mbir mi ni mu demee, ci wax ci ak askan wi nga xam ne ñoo moom réew mi, ndax Sénégal lu ñëpp bokk la, waxtaan ci ak kilifa yi ba ay millions yi sénégalais àndandoo ñoom ñépp ni li ñu bëgg mooy ñu criminaliser mbirum góor jigéen ci Sénégal. Te sénégalais yooyu ko wax, ñi nga xam ne ñooy seeni kilifa, muy kilifa yi nekk ci diine ji, ñi nekk ci lislaam bi, ñi nekk ci jàngu bi, ñi nekk ci bois sacré bi, te ñu mën cee tudd yi tamit xalif généraux yi ak njiiti association islamique yi ak mbootaay yu takkoo takku ci société civile bi, ay mbootaay yi yoo xam ni ay jigéen a ko séq, ay mbootaay yoo xam ni ay ndaw ñoo ko séq, mboole seen ñoo àndandoo ni dañoo bëgg proposition de loi bi ñu criminaliser ñu mbirum góor jigéen ngir protéger suñum réew, protéger génération yi di dëkk. Yemuñu ca loolu, nit ñi génn mbooleem réew mi yépp ñu def ci ay manifestation, te bi ci gënoon a fés doon bi ñu defoon le 23 mai. Waaye donte lii lépp askan wi wane na ko, te bu leen fàtte ni constitution bi moo consacré sañ-sañ boobu, wax ni askan wi ñooy kilifa réew mi, article 3 bu constitution. Waaye malgré lii lépp, ci bëgg gi askan wi bëgg lii, ci taxaw gën ci taxaw ci seeni kilifa yi tamit signé gu ñu signé pétition wane ni lii lañ bëgg, Assemblée nationale wan na leen ni yéen askanu Sénégal, li ma séq ak yéen du dara lu dul ñun suñu soxlaa rek jàppe leen ay ginaar yoo xam ne dañu yor suñu dugub rek suy seen wet, ngeen ñëw for ñu jàpp ca lañ cay jàpp, def la ñu bëgg a def, wanaat leen ginnaaw, waaye nekkuñu fi ngir lijjanti seeni soxla. Bureau Assemblée nationale muy juróom-ñeenti nit ñooñu wane nañ itam ni kilifay diine yi nekk ci réew mi amuñu fi kaddu te seen signature tekkiwul dara. Moustapha Niass ak juróom-ñett yi mu àndal keroog jëf-jëf ju ñaaw ji, wane na ni signature sëñ Babacar Sy Mansour ak sëñ Mountakha, sëñ Mouhamadou Mahi Niass, xalif général des Layènes Thiénaba, Cheikh Al Bekay Al Bekay bu Ndiassane, xalifa bu Medina Baye, xalifa Medina Gounass ak mbooleem xalifa yépp, sëñ Muniru Njëgeen ak ñeneen ñi ma tuddul ñépp, wane nañ ñoom bureau Assemblée nationale ni ñii seen kaddu amul solo, wane nañ ni it ñii seen signature amul effet, amul solo. Te pourtant ñoom ñoo ngi jëmmal fi mu ne agenda boo xam ni danañ ci dikk tuuti ci kanam, ma nga bàyyi ko ci bitim réew, ay franc-maçon ki góor jigéen, ay nit ñoo xam ne jubuñu, xamuñu fu ñu soqi ko, imposé leen ko ñu koy doxal ci turu sénégalais yi. Lii mooy jëf ju ñaaw ji nga xam ni bureau Assemblée nationale def nañ ko keroog.
Ñun nag dañoo xëy rek gis aw këyit wuy daw ci mbaali jokkookaay yi, réseaux sociaux yi, muy daw di wëndeelu, ñu ni ab communiqué la, xaw na koo nuru, ndax amul dara luñ tegtal ni assemblée la bàyyi ko. Waaye ci biir communiqué bi dañ koo jàng, gis ni dafa mel ni ki bind communiqué bi ak ki bindoon communiqué bi groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar def ca ëllëgug bi ñu déposé proposition de loi bi, daanaka wuute wuñu, même terme yi lañ utilisé. Mu doon lu nu jaaxal lool, ndax groupe Benno Bokk Yaakaar dafa am fu ñu féete. Ñoom mën nañoo comprendre sax ñu waxe neen ne, waaye bureau Assemblée nationale kooku institution lay taxawal, lay représenté. Jàpp nañ ni askan wi rek la waroon a féeteel. Te proposition de loi bi nga xam ni moom moo demoon Assemblée nationale, ay woroomi xam-xam ñoo ci liggéey, ay woroomi xam-xam yu mag, ay théoriciens ak i praticiens du droit, ay woroomi xam-xam ci dund ak dundin muy science sociale, ay woroomi kàddu, ay parlementaire ak yeneen kilifa yu baree bari joxe nañ ci seen xalaat, weccoon nañ ci, waxtaan nañ ko ba tënk ko ni ñu ko tënk. Loolu nag doonoon lu symboliser coobareew askanu Sénégal. Waaye diirub loolu bi ñu ko yëkkatee ak li ci askan wi ànd ànd, terewul waxtu wu ci nekk li nu yoon may rek la ñuy def, te fanu yoon yam looy fa la ñuy yem, ndax loolu lañ gëm. Ñu bari danañ ci def reproche sax nañ ñu lan moo tax ngeen jàpp ni yéen da ngeen a war a jaar rek ci yoon. Ñun leen ñun ci yoon rek la ñuy jaar. Ku jaar ci ñal la gisee lu la lëjal. Kon ñun ci yoon la ñuy jaar. Waaye jaar gi nu jaar ci yoon yépp terewul ñi ñuy jëflanteel ñoom dafa mel ni dañ ñoo won ak xeeb bu ñu xeeb. Bu ma waxee xeeb bu ñu xeeb nag, askan wi laa wax. Xeeb gu ñu xeeb askanu Sénégal, waaye xeeb gu ñu xeeb suñu kilifa diine yi. Mbokki Sénégal, dafa am luy am ci réew mi, di fi am booba ba léegi, te kenn ku nekk war na ko bàyyi xel, war na koo xoolaat, muy lu tiis, muy lu metti. Mooy réew mi dafa mel ni ak boddi konte daf fee am, te li ci gën a dangereux te gën a dangereux itam te doy waar mooy suñu kilifa diine yi lañ ñu xeebal te teguñu leen fenn. Te tàmbaliwul tey nag, ñun waxuñu ne dafa tàmbali tey. Xam ngeen ni mën naa ci fàttali rek ñaari yëf yu fi jaaroon, te loolu dañ ko war di fàttali pour ndaw ñi di ko xam, ba ñu xam ne ñun ñi nga xam ni ñoo rëy ci ñun lool, doon ay symbole, dafa mel ni organisation bi fi am ñoom joxuñu leen benn cër te teguñu leen fenn. Xam ngeen ni bi réew mi jotee boppam, ñu ni day am indépendance, dañ ni sénégalais yi kat, yéen ñi ko séq ñépp, dafa am ci seen biir yéen sénégalais yi, te ñoo fi ëpp, ñoo xam ni amuñu xam-xam, amuñu dayo, te mënuñoo jëmmal dara loo xam ni am na njariñ. Ñu ni ñooñu ñooy ñan? Ñu ni ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañoo jàng diine, jaar ci daara. Ñu ni ñooñu.